Ñi dañuy dem feenee, dañuy dem Turquie di def ji chirurgie pour wàññi seen biir yi, waaye Pa Moustapha Diakhaté Rebeuss lañ koy yóbbu, paquetage lañ koy yóbbu, paquetage.
Ñenn ñi ay kilifa lañ daan la ñuy wuyoo, parce que daf ci am ñoo xam ni benn kàddu lañ am, dañoo yaakaar ne ñoom mbir mi dëgg ak taxaw di wax nit ñi, kenn du la miimal, kenn du la wax dara, mooy dañ nañ fexe ba seeni poos fees. Léegi sénégalais bi moo san sénégalais moo amul complexe ku tabax immeuble, sénégalais amul complexe ku.
Tabaski gi maa ngi gis yenn ci ay imam wala yenn ci ay journaliste yu màggat yu mag ñi mag ñi, ñenn ci ay kilifa ñi menacé ne tabaski gi neexut, baaxul, doxul, moo gën a yées ci tabaski gi fi mas a jaar. Waa ci yéen loolu moom d'accord, danga naan ci ñenn ñi. Àddina moom li gën a garaaw mooy généralisé, loolu kenn du ko def. Bu fekkee da nga daan jot man ñetti xar, ñeenti xar mu jóge ci nguur gi, ministre diw la ko jox, député diw la ko jox, DC diw la ko jox, nguur gi fi nekk amoo ci connaissance, ñoom deful noonu. Moom ku ne xam na ne tabaski dina xar ci yow, ndax menn xar nga am te yaa ko lijjanti, menn xar kott nga am te yaa ko lijjanti. Xar yi ñu daan jox yëpp tabaski gi arrêté nañ ko, kon tabaski faaw na xar ci yow. Nañ leen góorgóorlu te jaamu Yàlla te liggéey rek, kenn ku ne suñu borom da la jox sa wërsëg. Waaw, man yaakaaruma ci état dara, billahi barke Xaadimu Rasul, état musuma defal dara ci àddina, du DG, du ministre, du député, du président, du kenn ci àddina koo mas a lekk 1000 francs. Man musuma lekk 1000 francs, 1000 francs buur bu ñëwoon ko lekk 1000 francs buur dee, billahi duma dee, te soxlawuma ko ci àddina. Yàlla laa soxla, moo may teral, te maa ngi ëpp teraanga fuuf, gën leen dal xel. Maa ngi sant Yàlla. Man nguur gi bu baaxee na baaxal réew mi, waaye ku ci sa intérêt ménagé wu rek nga commencé génn yuuxu, koo xam ne yow amutoo la nga naan am na, nga génne nguur gi baaxut, neexut, nangam nangam. Waaw, neexut ci yow, loolu moom musiba la. Am réew doxewut noonu. Bu neexut ci yow, am na ci ñu mu neex. Màkkatal mu karam gee am na ci ñoomul tabaski. Bu leen sonal seen bopp, tabaski mënul maasa ñëpp am ko, mënul nekk, Yàlla bindewul noonu àddina.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum léegi. Waaw, am na lu woykat bi woyoon de. Woykat bi yàgg naa woy, woykat bu mag la nag. Bon, seulement léegi moom daa bokk na ci gaañ itam, parce que léegi mag la. Mooy li mu woyoon naan: woo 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 woo, xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitalu, lii moo ma tiis. Waaye def naa way bi mu ngi door a ñor, mu ngi ci door a toll fu woy su sawaay di woy woon naan: woo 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 woo, xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moo ma tiis yee. Foofu lañ toll léegi nag. Mag ñi ñoo tiital gone yi, maanaam mag ñiy tiital gone yi, mag ñiy sëfal gone yi, mag ñi ñooy génn kaalawu, mag ñi ñooy sol grand mbubu, mag ñi ñooy toog di saaga gone yi. Maanaam ñoom ñoo ñi doon toog doon wax sëriñ si, doon wax ñenn ñi, doon traité ñenn ñi, di wax naan ñii ay dañ leen war a rey, ñii dañ leen war a def nangam. Mag ñooñu tey ñoo découragé, parce que ñoo découragé, parce que gone yee yor lenge yi di doxal dëgg. Mag ñi bëgguñoo gis dëgg, bëgguñoo dégg dëgg. Mag ay mag yu bëggut a dégg dëgg, parce que dañ daan mos lan daan mos moo dakk. Mais ñun sénégalais, le sénégalais lambda, wax leen ñu ban sénégalais daanaka moo tabaske na mu tàmmoon daan tabaske. Maam ñoom ñoo xamul woon tabaski ak coono tabaski, ñoo xamul woon adduna ak coonay adduna, parce que ay way moslu lañ woon, dañ daan moslu. Léegi nag moslu googu moo dakk. Ñoom ñëpp, ñun sénégalais yëpp, ñu teg leen ci même niveau, maanaam même niveau ñi doon sàcce alalu askan wi, daan sàcce alalu askan wi, daan ko jël, daan ko jëfandikoo, di ko jox ñenn ñi yor làmmiñ kese. Amuñu ñenn ñi nga xam ne seen compétence mooy seen làmmiñ, am possibilité seen làmmiñ ñu ciy wax. Ñooñu ñoo doon xëy di maanaam am ñenn ñi am possibilité toog ci kanamu écran di wax askan wi. Léegi nag sénégalais boo gis, boo fi nga waxee minute bi nga waxee, mën naa taal téléphone am, parce que sénégalais boo gis patron de presse la. Ñooñ ci presse bi, waa ji doon woy noonu sax, woo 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 jooju, waa jooju tey dafa am ab média. Léegi nag média am boobu moo ko dooleel, maanaam dem na ba benn instant média am bi, rakkam bi, li mu moom yaakaar na ni diine ji islam mooy ni ko baayam daan defe ak ni ko grand bi di defe. Maanaam pour moom di àdduna yépp ni ko góor gi daan defe la ak ni ko maanaam ni ko grand bi daan defe, pour moom loolu mooy diine. Bon, évidemment loolu noonu lañ koy yare garaaw, mais bu mu jàppee ne Sénégal mu ngi yem ci maanaam ñoom seen kër, ni ko góor gi daan defe, ni ko grand bi di defe. Alors gën ñun fi mu ne nii sénégalais yi, ñun maanaam mag ñi ñoo commencé di saaga ndaw ñi.
Salaam gars yi, Bal ba tàkkatiwaat na. Pa Moustapha Diakhaté mooy pa bu xamadi boobu rek. Ah, convoqué nañ ko, convoqué nañ ko tey de, tey ci 10 heures lañ ko convoqué dik. Neewoon naa leen après Tabaski, ah, deuxième vague dina am, deuxième vague dina am de. Deuxième vague bi nag ci Moustapha Diakhaté lay tàmbalee. Boo leen gisee Pa Moustapha Diakhaté toj-toj rek lay wax ak toj-toj rek lay def. Bële passé buñ ko téyee, bu doon téye nañ ko ay 6 mois, 8 mois yooyu, dina redresser boppam. Mais kon ko dañ ko jàpp une semaine rek ñu bàyyi ko, moo tax mu ràkkaaju, moo tax mu ràkkaaju. Bii paa dañ ko war a jël yóbbu ko Rëbës, yóbbu ko paquetage, comme ça mu réglé, comme ça mu réglé, mu xam ne dëkk bi soppeeku na, Macky nekkatu fi. Te et puis gars yi, dama leen di informer waat beneen affaire. Xam ngeen kan moo ci topp? Macky Sall moo ci topp, gars yi, Macky Sall moo ci topp. Wasalaam.
Mag ñi ñoo commencé di saaga ndaw ñi. Boo leen seetloo ba pare nag, ñoñ ci ñoom di saaga gouvernement bi fi ne, parce que ay ndaw a fi ne, ndaw yi fi ne, li fi ne, xam nga lu ñuy teg dëgg. Maanaam ndaw ñi dañoo pare pour sacrifier seen bopp, sacrifier seen bopp. Ndaw ñi fi ne dañoo sacrifier seen bopp, joxe seen bopp zakat. Maanaam mosoo dégg zakatul askan. Maanaam Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ak patriote yi, ñoom dañoo pare pour joxe seen bopp, mooy zakatul askan, maanaam jàppale seen askan. Man sax li gën a neex ci àdduna, li may yaakaar mooy seen future génération sénégalaise yii di ñëw, yi Ousmane Sonko di waajal, maanaam 10 ans après, 20 ans après, jeunes yi, booy yi door a juddu nii ak ñi juddoogul bi léegi, ñoo fi nar a fekk réew moo xam ne am réew mu normal. Alors tendance bi mooy mag ñi ñoo ko ñii ñoo fi nekkoon, nekk ay mag yoo xam ne daan wax loo xam ne maanaam ñenn ñi ay kilifa lañ daan la ñuy wuyoo, parce que daf ci am ñoo xam ni benn kàddu lañ am, dañoo yaakaar ne ñoom mbir mi dëgg ak taxaw di wax nit ñi, kenn du la miimal, kenn du la wax dara, mooy nañ fexe ba seeni poche fees. Léegi sénégalais bi moo san, sénégalais moo amul complexe ku tabax immeuble, sénégalais amul complexe ku yor poste ministériel, sénégalais amul complexe ku yor poste DG, amul ko. Loolu moo fi jeex, parce que c'est pas parce que DG nga, parce que yaa géré nangam, parce que da nga am ay milliards, parce que nangam, tu dois être au-dessus de tout le monde. Mu jarul ngeen di traité nit ñi ay samba booy ak ay demba booy. Fii ay magu samba booy fi ne, mag yoo xam ne ay mag ñoo xam ne yërëmuñu askan wi, ay mag ñu soxor, mag ñu iñaane ndaw ñi ñoo fi ne, mag ñoo xam ne dañuy taxaw biñ doon ñoo doon taxaw di nekk ay complice, ñuy teg ay Touba, ay mag lu doy ni màggal Touba, ay char de combat, di leen gëmloo, di dogal ci kër xalifa diine yi, kër xalifa diine yi, di leen wax ne la ay terroristes ñoo fiy nekk ak ay char de combat, maanaam ga assisté nañ lu ne. Ñii ñoom la waaji jàllale woon, mag ñii ñoo yoroon micro central yi, doon wax nit ñi nañ dem vacciné wu. Man damaa jàpp ne sax mag ñii xaalis bi ñu lekk ci Covid yi ak vaccin yi moo leen jàpp, parce que mag ñi vaccin yi mooy def effet ci mag ñi. Actuellement nii vaccin Covid bi mooy def effet ci mag ñi, parce que vaccin Covid bi def na effet ci kaso bi. Ñenn ñi jël nañ leen dóor ci kaso bi, parce que Covid bi ba léegi mooy def ay séquelles, effet ci mag. Mag ñii nag ñoom lañ doon wax, ñoo doon wax ndaw ñi ak askan wi, di leen wax dem leen vacciné wu. Maanaam ñii bu seeni pexe juboon, heure bii ñun ñëpp ci ay armeer lañ doon fanaan, ñun ñëpp sénégalais yëpp, parce que ñooñu doon vacciné la woo, ñoo doon encaissé xaalis bi, duñu tëjuloo suñuy kër. Ñoom bu ñu tëju woon, ñoom ñoo doon génn di dox di wax lu leen neex. Tey mbir mi Sénégal, askan wi, mais xale yi ñoo jël seen destin en main, seen destin am diggante nag summi mbubu ak sol mbubu. Sénégalais yi, maa ngi leen di waxaat, askan wi ak jeunesse bi, nañ patienté, nañ patienté. Maa ngi waxaat aussi jeune patriote yi, jeunesse patriote yi, bàyyi leen koo leen gis muy làkk ñaari tubaab di leen charmer, di naxe, comme ñu mel ni ay Cheikh Omar Diagne di jouer ci seeni mind. Fii kenn ngeen di gëm te ngeen xam ne gëm ngeen ko te muy dëgg, mooy ki ngeen gëm, mooy Ousmane Sonko, ki bind projet bi, teg projet bi ak ñi mu àndal. Ñun suñu biir, bu nu gisee suñu biir lu d'accord nan ne d'accord ñu, am na ci kàddu yoo xam da nga koy d'accord, si bien que ni kàddu yi mën naa neex, mën naa naqare, mais entre nous il faut aussi ñun Pastef, c'est Pastef qui s'oppose à Pastef. Ñun opposition mënta jóge extérieur wala dañu jàngal leneen, parce que Cheikh Omar Diagne bu doon koo xam ne ku nickel la, Ñoom poste lañ ko jox, poste de responsabilité bu mag lañ ko jox ci projet bi, ne ko kaay liggéey ak projet bi. Gëmul projet bi. Xam nga lu mu gëm? Boppam la gëm. Bu gëmoon projet bi, day accompagner projet bi quel que soit par ailleurs. Jarul muy takk micro di waxi rajo. Gis nga, jarul mu leen di charmer. Cheikh Omar, li mu leen waroon charmer mooy nekk ca Jomaay la ma ko waxoon: kaay ma gérer askan wi, yow nga gérer ma. Jeex na takk. Maanaam Jomaay day nekk président de la République, Cheikh Omar gérer moyens généraux de l'État. C'est pas une petite affaire. Il faudra patriotes yi conscient, patriotes yi, il faudra ngeen conscient, xam li ngeen bëgg, xam li ngeen bëgg, xam li ngeen bëgg nag. Na la cela n'empêche pas ñun entre nous, bu ñu gisee lu d'accord lan taxaw ne d'accord, bu ñu expliquer mu leer, nu xam ne lii expliquer nu. El Malick encore une fois a été très explicite, leer na. Oto du luxe, oto nécessité la. Bon, si bien que ni peut-être millions yeeg yi gars yi di wax ak jamono ji fi mu toll ak sénégalais fi mu toll ak reconstruire bi, bon, quelque part c'est acceptable, quelque part c'est acceptable. Bon, bu gars yi gisee tam comme coow li bari na, man li may gis ci El Malick, bu gars yi gisee ni bon loolu dafa bari, am na moyen boo xam ne mën nañoo jënd oto yu gën a moins cher, bon, ak commodité yi mooy àndal yëpp, ñu xool ko. Jar na xool parce que aussi lu ñëpp di wax te askan wi la ñuy liggéey, bu ñëpp toogee même au sein de Pastef gars yi di wax, bon, jar na xoolaat quoi. Mais bu dee ñenn ñi moom sa waay, ñenn ñi jaruñoo tontu quoi, parce que ay rancunier lañ, parce que dañoo dem ba mënuñoo am poste député, mënuñoo am yenn poste yi. Loolu képp la, du leneen. Waaw, parce que fii gars yi aw askan la ñuy liggéeyal. El Malick aw askan la fi nekkal, gars yi aw askan lañ fi nekkal. Donc bu askan wi dee wax, dañ nañ leen mayaat nopp xoolaat. Mais bon, il a été très explicite: xaalis bi du xaalisu Sénégal, xaalisu député yi lay jël. Waaw, c'est très clair, leer na nañ.
Salaam gars yi, ñëw leen ma kaa leen, ñëw leen ma nettali leen Moustapha Diakhaté bi ko waa DIC woowee li mu def. Biñ ko woowee nanguwut a wuyu, nanguwu leen wuyu, nanguwul wuyu ci convocation bi. Waa DIC dañoo jël convocation bi dem remettre ko chef de quartier bi. Chef de quartier bi dem ci Moustapha Diakhaté remettre ko convocation bi. Dafa tiitoon. Paa bi daal bu toogee ci caméra yi, su tàkkee toog ci média yi rek, ci lay rëy làmmiñ, ci lay am làmmiñ de. Léegi nag dama leen di nettali de, dama leen di nettali. Léegi nag mu tiit, mu jëfru, mu bind ci page am: dañ maa convoqué. Yow demal rek nga wuyu ji Pa Moustapha Diakhaté, Rëbës lañ lay yóbbu et puis ñu dugal la paquetage comme ça. Bu dee Macky Sall moo la yónni. Xam ngeen temps yi ñi dañuy dem feenee, dañuy dem Turquie di defi ji chirurgie pour wàññi seen biir yi. Waaye Pa Moustapha Diakhaté Rëbës lañ koy yóbbu, paquetage lañ koy yóbbu, paquetage.
Bokk coow lee xew ca dëkk bi ñuy wax Koocuuc. Man de bu fekkonte ne maay sëriñ ba, nga xam ne man lañu tuumaal wala man lañu wax ne maa moom suuf sa wala maa ko bëgga moom te moomuma ko, su doon man la, ma suur suuf sa àddina ak àllaaxira, bàyyee ko taalibe yi. Wallahi man tamit bu fekkoon maay taalibe bi, bu ko sëriñ bi soxlaa te ma gis ne gën ma ko teg bët, gën koo soxla, ma bàyyee ko ko. Loolu lépp mënta am nag. Jàppal na yaakaar tas na, ndax ab sëriñ bu demee bay xëccoog taalibeem suuf ba di leen yóbbu ci yoon bañ di leen defeere, yooyu taalibe bi moom seen yaakaar tas na, yooyu moom diggante ba dog na. Ndax ñooñu xam nañ ne moom koy fitnaal fii ci àddina moom, àllaaxira moom xam nga ne moom loolu ba moom jur wax. La ca topp mooy bépp taalibe bu jaamaale ko sëriñam di xëccoog moom suuf, ak ni taalibe fonke sëriñ moom ni mu ko bëggee ba gañe sëriñ ba nangu suuf sax, boobu sëriñ amut yaakaar ci taalibe ba, amut ca yaakaar. Ndax sëriñ taalibe lépp lu sëriñam masaan gën a bëgg mu bàyyee ko ko, waaye nag ab sëriñ lépp lu taalibe masaan gën a bëgg mu bàyyee ko ko. Kon kenn ku ne ci yéen yaa nga ca la la soob. Lii ngeen def de Sëriñ Tuubaa bëgg ko, mën na waat ci Rasulullaahi, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko. Kon kan moo bëgg? Sëriñ Tuubaa mosul xëccoo suuf, te yow li nga xëccoo ñii du sa alal, alal Yàlla la. Te comme mu àddina dong nga tax ngeen di ko xëccoo, ndax dëkku leen fa, dagg di jaay ak dagg di maye ak dagg di nit tabax di ci amul benn solo. Diggante bi daal lu taalibe bu xoolee beneen sëriñ, sëriñ bu xoolee beneen taalibe, ginnaaw bu leen police réglé ba noppi wala gendarmerie,